Ci internet, mbokki àdduna bi yëpp, ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal suñu bopp, di am mbégte bu baax a baax suñu mbokk yi nga xam ne ñu nag ñoom ñoo bokk groupe Wax Sa Xalaat ci Modou Modou yi. Jàpp naa ne mbir mi nga xam ne moo xew fële ci Brésil, wax dëgg Yàlla am nañ fa ay ndaw, ba amoon nañ fa ay information yu bari, am nañ ko ba jàllale ko ci suñu biir kër gi. Yaakaar naa ne biñ ko jàllalee, ndeysaan, ku ne ñëw na wax ci sa xel ak sa xalaat, macha Allah. Léegi nag li ci des ñu bàyyi ko justice rek. Mu nekk nag lu ñuy ñaawlu nag, parce que jàpp naa ne daray àdduna rek jarul jaay pour jënde ko àllaaxira. Ak nu mu mën a demee rek, yaakaar naa ne mën na ko defe ne alekun mu rey doomu jàmbur, ndax su dee jigéen a tax mu rey ko, rey na ko, waaye bu deful ndànki, ndeysaan, du jariñoo soxna soosu nga xam ne moo waral, moo tax mu rey waa ji. Loolu yaakaar naa ne kenn defal ko. Yi nag ay application la yoo xam ne si mi ngi ci biir, ay application yu am solo la. Xam naa ne jombut beneen yoon rek bu ko temps bi matewaate danañ fi ñëw, application bu ne ñu defal leen ci ay leeral. Ba rek léegi WhatsApp am na application boo xam ne si tey boo ko utiliser, bu la nit envoyé vocal, su ko bëggee effacé yi dutu ko mën a effacé, mais su fekkee ne dafa juum wala mu wax lu mu warut a wax it, ndeysaan, jàll na moom, dutu ko mën a effacé ti. Mais bu ko effacé ci moom it dutu deñati. Boobu WhatsApp am na beneen application bu mel noonu, ndax xam nga yenn saa yi, ndeysaan, ñuy jubadi dañoo xaw a bari. Yenn saa yi nit wax dara ba mu yàgg rek mu regretté ko. Di fàttaliwaat ñëpp nag suñu groupe bu mag boobu nga xam ne mooy groupe jàppale silmaxa yi ci Yàlla rek tax nag, di ci woowaat ñëpp rek, képp koo xam ne si Yàlla mën na la ko rek nga dugg si fa di fa indi say contribution. Mbokk yi, nuyu naa leen ñi ñëpp, di nuyu waa àdduna bi yëpp, di wax Yàlla Yàlla boole jàmm.